Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk talibe yi ñuy seetaan yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci jataay bi, waxtu wi nga xam ne may ngeen ko émission bi wala boog waxtaan wi di ko ci seetaan. Maa ngi leen ci sant, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu tawféex yi nu mën a bokk ci saadix yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa doon yar ci diir bi mu fi nekk. Ci daraje Sëriñ Tuubaa lépp Yàlla na ko am. Ginnaaw loolu, Sëriñ Mouhamadul Amin Touré, ni mu ko waxee rek noonu la demee, mooy ne nun dañuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di koo xam ne Yàlla nu ko baaxe, bim nu ko baaxee itam muy loo xam ni lu jafe-jafe la. Mel ni mbokk ci ñiy waxtaan day faral di wax naan sëriñ si bari nañ, waaye sëriñ boo xam ne dafa am connexion moo jafe, koo xam ne dafa connecté wu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne li muy def lépp ci ndigalu yonente bi la ko def. Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon di jaamu Yàlla, yonente bi ci boppam moo ko wax ne ko demal nga yar nit ñi, moo tax mu tàmbali di yar nit ñi ci yoonu murit wi. Yoon wi mu doon yare nag lépp bind na ko teg fi, ba képp ku ñëw it dib taalibe ginnaawam, boo ca jaaree rek Yàlla dana la tawfeexal lam daa tawfeexal mag ña nga xam ne ñoom la yaraloon boppam. Kon nag loolu moo tax tey jii nu bëgg a ñëw waxtaane ay tomb yoo xam ni yu gàtt lay doon, lu yomb lay doon ci ñëpp. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci liggéey, moo xam dafa yore biroom di ca xëy, wala mu nekk di jàng ci école wala université wala fu mën a ne, wala mu yor ab bitig di ca xëy, wala mu yor ay tool di ca xëy, wala mu nekk sëriñ daara boo xam ni day jàngale, nga xam ne ak jotam muy ko, waxtu wu ne muy jàng xasida, waxtu wu ne muy jàng alxuraan, waxtu mu ne muy def yenn yu baax yi. Kooku wala ñooñu lañ bëgg incha allah tegal leen yoon wu gàtt, ñeenti jéego yoo xam ni képp ku ci jaar diir su néew Yàlla defal la xol boo xam ne bu jag lay doon, bu ragal Yàlla te bëgg Yàlla. Loolu lépp nag ñu tànqe ko ci, dégg nga am, géejug Sëñ Tuubaa googu nga xam ne mooy ay mbindam ak i dénkaaneem ak lim daa fi mu daa nim daa yare. Loolu nag dañ ci sant Yàlla rek ci maanaam Sëriñ Tuubaa, di wax itam ne waxtu wu ne dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nun ginnaaw ay taalibeem lañ te moom la ñuy xeeñtu. Li ñu war a jiital mooy lam bindal boppam, ñu xëntewoo di ko am, di ko gëstu, di ko saytu, la nga xam ne ay ndigal la ñu di ko ca def, li nga xam ne ay ter la ñu di ko moytu. Kon fii ñu tàmbalee rek bala ñoo dugg ci waxtaan wi mooy ku ne xam na ne jamono ji li gàllankoor nit ñi bañ mënuñoo dox ci yoonu njub ak bëgg lay doon. Li ci ëpp bëgg mooy dañuy bëgg lenn, moo xam dañuy yenn ci bànneex yi bakkan yi. Ñii jigéen lañuy bëgg, ñii alal lañuy bëgg, ñii daraja lañuy bëgg, ñii siiw lañuy bëgg, ñii lu ñii ak lekk lañuy bëgg, wala lu ñu dugal seen biir. Kon nit ki yim bëgg yooyu moo koy tënk, moo koy tee itam jaar ci yoonu Yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la suñu Borom rëdd. Te xam nga nit ñi fi ne fi ñu toll yilifoo ci kenn yilifoo ne ko defal nangam, faw nga def ko tey mu def ko, boo ko deful ma jël yat wi, loolu amu daanaka bëreetul. Kon ni ngay def mooy fexe ba nit ki ci boppam bëgg googu nga xam ne moo ko tënk ci lu neexul Yàlla, nga dindi bëgg googu mu bëgg lu neex Yàlla. Loolu rek moo mën a tax nit ki, dégg nga maam, dellu ci yoonu sun Borom ak yoonu njub. Mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama. Mooy xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq, ñaar ñoo ci ëpp solo, mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruux. Ruuxu doomu aadama Day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ ko tudde secret, lañ ko tudde asir, mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Moo tax nga am xel, ndax mooy def, maanaam mooy fenkat, mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi, mooy tax ngay am xel, am na yox conscience. Manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment, mooy bëgg ak bañ ak mbir da nga am ñor la, wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko. Yooyu yëg-yëg ruux moo koy def, moo ko waral. Loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd. Kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem, xam nga loolu day am. Waaye loolu tekkiwul ne ruux deful, maanaam jëful ci yuur gi. Mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey. Bu écran bi yàqoo, dootoo gisati nit ñi. Loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ, waaye écran bi fi mu doon feeñee, kooku mu am tuuti jafe-jafe. Mënees na ko xamee ci loolu. Léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, da ko askan ci boppam. Moo tax lu sell la, lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf. Moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf, ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi li ñu am. Gi doomu aadama am, Yàlla da ko askan ci boppam, de lu sell yoo xam ne ca pays yu kawe Yàlla nekkoon, Yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji, def ko sa biir. Moo tax ngay gis, di dégg, di xam, di xellu, di am ay yëg-yëg, di bëgg ak bañ ak yu ne demee. Ruux googu nag, bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi, ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem. Jëmm ji leel day feebar, day feebar, nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ. Tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko, ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko, waaye boo siburoo dootoo ko bëggati. Day tey sax sa xel. Bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàccu. Fekk yow ceeb bi naqariwul, yow yaa am problème, sa jëmm moo wéradi. Ruux gi noonu la demee. Ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom, mooy Yàlla ak lu ko jege. Saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari, mel na neexul ci yow, xamal ne sa ruux moo feebar, waaye du ceegeen Yàlla moo neexul ci moom. Ruux gi moom toujours moo, maanaam Yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci. Boo gisee mag ñi, Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago, fu ñu ko gisee duñ bëgg teqali ko moom. Sëñ Tuubaa mujj na ci njaareem yoo xam ne moom dafa sonn, ndax fi ne bu ma saa génn daa doxantu guddi, waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp, dégg nga am bëgg a barkelu ci moom. Ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam, mujj dañ ko defal ay barrage nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen, waaye duñ mën agsi ci moom. Loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko. Léegi ruux googu nag, kon li ma wax léegi, mooy def jëfam, mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu, mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg, ay sentiment. Léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna, ñaar yi la ko liggéey, mooy xel ak xol. Boo waxee xol nag, jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré. Ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg. Loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps, waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek, xel, te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon jëf ji nga xam ne moom la jëf di moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg, bëgg ak bañ ak yéen demee, ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu, di xam, di mën a jàng, di am xel. Loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee. Kon xel moomu ak xol bi, ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf, ci civilisation yi nga fi gis yépp, ñaar yooyu ci la juddoo, muy xel ak xol. Xelum kese nag, xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la. Xel lii liggéey mooy découvrir ne lii dëgg la, dem ba gis ne lii micro la, dem ba gis ne da nga am lii nit la, jëmi doomu aadama, lii loxo la, lii nangam la, lii nangam la. Xel mi loolu mooy liggéeyam. Waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg, xam ne lii dëgg la, waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu. Loolu daa bari nga gis ñoo xam ne lii dëgg la, waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu. Kon li tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi, yëg-yëg yi, bëgg googu, bëgg wala bañ, fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar. Di bu ma ko doon misaal, mën naa la ko misaal ci oto. Oto xam nga day am ay lumière, ay lampe ci kanam gi. Lampe yooyu mooy tolloog xel ci doomu aadama.
Mooy tax nga gis fi ne fi ngay jaar ba doo mbëkk miir. Waaye oto ay làmp rek taxu koo dem, faw mu am carburant, faw mu am li ñuy wax maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence. Ñaar yooyu mooy tax mu dem, muy carburant bi, waquut. Carburant boobu nag moom mooy tollu xel, mooy tollu xol boog, muy yëg-yëg yi, bëgg-bëgg gi. Kon oto bu amul gasoil boobu, muy xol bi ci doomu aadama, du dox. Xol noonu la demee ci doomu aadama. Moo tax boo seetloo ci àdduna, lii doxal dundu doomu aadama lépp, suñu borom du ko lëkkale ak ku bëgg. Li ma bëgg, fi ma bëgg a ñëw rek, xëy na dana leer ci kanam, mooy maanaam nit ki li muy def fii ak bëgg ko, du ca mën a dox doxin wu dox bu wér. Waaw, lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp, bu ko bëgg lalee, duñ ca doxe sax suñu sago. Waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca, duñ ca mën a jariñu daanaka, ndax dañu cee poussé te duñuy neex. Kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si, suñu borom lépp li fi am, lii doxal dund doomu aadama, nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy, suñu borom da ko lëkkale ak bëgg. Fi mu ne sëy masalan, sëy ab coonab kese la. Ku ne xam ne sëy dara neexu ci. Te même diggante góor ak jigéen sax, jote boobu ku ne xam ne lu doy war la. Loo xam ne bu du woon ak bëgg gi ci ne, kenn du ci dugg. Waaye Yàlla ci def ak bëgg, moo tax nit ñi di am kër, di am njaboot, di ci sonn. Waaye coono bi ci ne, bu ëntoon gu bëgg, kenn du ci dugg. Loolu xam na ko. Ba tey doomu aadama fi ne tey bu juddoo, ndeyam toppatoo gi mu koy toppatoo, loolu coono la yoo xam ni xale bu ndaw boo xam ni ab liir la, mënul dara, nga di ko defal lépp. Léeg-léeg mu tuur ndox ci sa kaw yére, wala mu tëdd ba guddi mu bëgg a dem wanag, def ko ci sa kaw lal bi, nga jóg di defar. Loolu coono la boo xam ne bu du woon ak ndey ji bëgg gi mu bëgg xale bi, du ko ci fekk. Kon ngir Yàlla sàmm la yow, daa def ak bëgg ci sa ndey, nga xam daa fexe ba sa yaay bëgg la. Moo tax sa yaay nangu laa sonn ci yow. Tey imaginer bu fekkoon tey yaay ji bëggu la, da la fi bàyyi, da ngay faatu. Parce que coono boobu du ko kii. Même lekk noonu la demee. Lekk fi ne boo seetloo bëgg gi ci ne, appétit bi ngay am booy lekk mooy tax ngay lekk. Waaye jëmmi lekk moom lu sonne la. Bu ci bëgg gi génnoon, di nga xam ne lii lu jafe, lu sonne la. Waaw, préparation beeg tàmbali lekk ak naan ak dugal ak génn, yooyu coono la boo xam ni bu doon ak bëgg gi ci ne, fi mu ne doo ca doo doomu aadama du ko def. Te bu lekk amul da ngay faatu. Sa yaay bu fekkoon bi nga juddoo toppatoowu la ba nga màgg, da ngay faatu. Bu fekkoon sëy amut it, kenn du juddu. Kon ba moo tax yooyu nga xam ne moo téye doomu aadama, Yàlla da ci def ak bëgg. Bo ak beneen mbir muy lu mel ne tey alal, wut alal, wutum alal lu sonde la. Coono gënu ko mag. Kër kër gi ngay wut kër kër ci taxawal ay liggéey, ay projet ak da nga am usines yeeg yooyu noonu, taxawal gañ ko taxawal. Coono ba ca ne ci wàllu xel ak doole dafa bari ba bu du woon ak bëgg gi nga bëgg alal ak bëgg gi nga bëgg sa dund neex, loolu doo ci jëm. Moo tax Yàlla def ak bëgg ci alal ak dund dund gu neex. Kon boo seetee yooyu, kon yi nga xam ne mooy tax doomu aadama, te fi ne bi nga bëggee alal moo tax ngay ñëw ñu sos ay sociétés yi. Boo seetee doomu aadama lim fi def ci kaw suuf ci ay tabax yu kawe, ay civilisation yu bare boo xam ne bu ñëpp yéem la, yooyu yëpp bëgg alal moo ko lal ak bëgg da nga am xewlu ci alal ji. Kon loolu maanaam ba tey gis nga ak bëgg ngi ci. Kon daal li ma bëgg wax mooy ak bëgg, Yàlla da ko li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yëpp, Yàlla da caa def ak bëgg ngir loola mën a am. Mooy tax dundu doomu aadama mën a am ci kaw suuf. Mu am leneen loo xam nag mënta ñàkk moom, muy jaamu Yàlla, nga xam ne moo tax sax Yàlla créé doomu aadama yi. Waaye Yàlla da ko def ci ak tànn, tegal la bëgg ak bañ. Wax ne la bu la neexee nga tànn yoon wi, bu la neexee nga tànn yoon wi. Foofu ak nattu la, am nattu la boo xam ne suñu borom da koy nattu doomu aadama ji. Moo tax poussé wu la ci rek ci nim la poussé ci yeneen yi nga xam ne mooy doxal sa mbir. Dalaa jox ak tànn. Xam la ne itam boo tànnee lii fii ngay mujj, boo tànnee fee ngay mujj. Su ko defee di la nattu, di la xool ba xam yow looy tànn. Loolu lu itam waxtaan wu gudd la, waaye damay bañ mu jël temps. Léegi kon boo gisee kon daal ci gàttal, xam nañ ne kon bëgg mooy mbir mi. Bëgg mooy mbir mi. Loo bëggul dëgg-dëgg du la jaral nga dox ca ba mën caa jariñu. Kon nañ jàpp loolu, doo ko continuer. Ñëw guma ci tomb yi nga xam ne mooy tax Moom laa lay waaj jox, waaye dama lay jox ab tàmbali ngir nga xam, ngir buñ ci accès ci li régime bi ma lay jox, nga mën ko nga boo xamee lii def bàyyi ko sa xel, di nga ko mën a jafe ni ñu ko bëggee. Mu am beneen affaire, beneen mbir bokk, muy ni dama lay jox benn misaal pour mbir mi ma lay wax waaj a leer ci yow. Mooy ni benn élève ci njàngum mi ñu xam ci école yi, xam nga dañuy def léeg-léeg ay examen wala ay compo ni ñu ko waxee. Léegi ci biir ni ñu ko defee mooy ci benn salle lañ koy defee. Élèves yi toog ci, buñ toogee kenn ku ne jox la big ak fooy ñëw bindal leen li ñu leen war a laaj. Kenn ku ne la nga jàngoon nga fàttaliku ko bind. Salle bu mel noonu tey bu fekkoon dama la jox misaal ci benn élève toog ci salle bi nga xam ne fii lay defee examen ba mu yàgg mu bëgg a naan masalan, daal di wax ki nga xam ne mooy surveillant. Xam nga toujours day am benn waay boo xam ne moo taxaw di xool ngir kenn bañ a laaj sa morom ci biir élèves yi, loolu la ñuy def. Léegi élève bu fekkee dafa laaj waa ji nga xam ne mooy surveillant ne ko dama bëgg a naan, waa ji indil ko ndox benn kaas jox ko, mu élève bi naan, mi ngi teg bigam ak kiyam ci li mu waroon a bind, waaye mi ngi naan naan ba àggal di xool kaas bi nag ni mu rafeteeg ni mu mel nii, ni mu sell, ni nga xam ne da ngay gis li ci biiram ak fan lañ ko war a liggéey ak ba temps bi nar a jeex. Élève bu mel noonu ak noonu te mu wër te bu temps bi jeexee dañuy jël kayit yi. Te liñ la doon laaj boo ci atmewul doo am moyen yi ñu soxla. Te loolu day tax yow benn doo jàll ci yeneen classe yi. Te mën nga ci am ay daan yu bare bare bare. Seen waa kër yooyu da nga rus. Loolu élèves yi xam nañ ko. Léegi élève boobu nga xam ne mi ngi toog topp kaas bi xool naa nga maanaam rafetaayu kaas bi, lan moo ko mën a delloosi? Kooku leen rek moo ko mën a delloosi mooy kii surveillant ne ko temps bi mi ngi waaj a jeex. Te boo bindul ba temps bi jeex, dañuy jël kayit yi boo dootu mën a te bind. Dégg nga, loolu moo tax mooy tax waa ji dellusiwaat xelam teg fee kaas bi tàmbali di bind dañ ko doon bindloo. Loolu mooy àdduna. Àdduna Yàlla dafa indi pour ñu def examen, dañu fi examen, dañu fi natt, am lu ñu ci liggéeyloo, loo xam ni ëllëg la ñuy xam résultat yi yowmal xiyam. Yowmal xiyam fi ne boo faatoo diirub examen yi mooy maanaam salle bi ma waxoon, diirub salle bi mooy toll ak dund gi nga fi dund, am na lu ñu la fi defloo. Loolu boo ñëwee nekk ci yeneen lekk, li ngay lekk ak li ngay naan ak nangam ak nangam, kër yeeg nangam, ba li la fi Yàlla doon defloo defoo ko, boo faatoo diirub examen yi moom jeex na. Xam nga fu ñuy joxe résultat yow da nga am problème parce que yow defoo bindoo li ñu la doon defloo, defoo ci dara. Loolu mooy adduna itam. Adduna kon moom salle bu mag la, moom day examen yu gën a mag. Léegi nag doomu aadama bi, xam nga fee moom waxoon naa la surveillant bi mooy surveillant bi mooy mën a fàttali élève bi ne ko yow yaa ngi ci examen. Waaye lan mooy fàttali doomu aadama ci dund gi ne ko yow yaa ngi ci examen te da nga war a da nga am réussir ci lii ñu lay li examen yi, da nga war a am ay notes yu baax. Li koy fàttali gisu ba ci lu gën a gaaw xolam. Ndax bu fekkee yow masal na ngaa ñëw jébbalu ci sëñ Xaadim, mu di la digal di la tere, sëñ Xaadim nekk Daarul Muxti, yow nga nekk da nga am Ndakaaru wala nga nekk da nga am Tamba. Boo nee ba Tamba mën nga ne ah sëñ Xaadim de sor na fi, li mu ma doon digal daal moom mënuma ko léegi, wala boog naa def naa def rek bu ma àggee ci sëñ bi moom da nga wane fa melo bu baax nangam nangam, sëñ moom ba moom donte xam na ko itam du la ci wax dara. Xam nga loolu li ma bëgg a wax mooy ki lay digal keneen, kooku boo ko nëbboo rek mën ngaa def lim la doon aaye. Waaye sa xol bi boo fexee ba mu lay digal di la tere, boo doo def mukk lu Yàlla bañ, ndax toujours xol baa nga yow. Saa yow wéetee ba kenn gisu la, xol bi dana la wax ne laa Yàlla de mi ngi lay gis. Ba da nga defaat, da nga taxaw, doo dugg ci loo xam ni waru caa dugg. Kon doomu aadama li mu war a yitteew mooy xolam. Fex ba xol bi ragal Yàlla, fexeel ba xol bi bëgg Yàlla, fex ba xol bi xam Yàlla, mooy tax mu mën a def li Yàlla bëgg. Te doomu aadama Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko rek, te ëllëg am na daal. Léegi nag ngir xol boobu nag ragal Yàlla bëgg ko, loolu lañu war a waxtaane tey jii. Loolu lenn rek moo mën a tax xol bi kii xol bi maanaam moo lenn rek moo tax nit ki xolam ragal Yàlla, mooy mu xam ne mu njëkk xam ne moom jaamub Yàlla. Li ñuy wax ubudiya. Ubudiya Lépp naa ci ñëw ci mbindi sëñ bi fi ko sëñ bi wax, waaye dama koy leeral, expliquer ni maanaam tàmbalee ko bu koy doog a ñëw. Ak njaam, nga xam ne yow ab jaam nga, loolu dana leer ci biir waxtaan wi. Doomu aadama ab jaam la boo xam ni mënta génn ci njaam gi, mënoo fexe fexe ba doo jaamu Yàlla. Njaam googu nag boo ko xamee ba noppi ne yow ab jaamu Yàlla nga appliqué ko, appliqué ak njaam mooy jaamu sa borom. Ñaar yooyu rek mooy tax sa xol di nga maanaam ñaar yooyu moo indi, ñaar yooyu moo lay jural, maanaam boo xamee ne jaam nga di jaamu sa borom ci anam gi ñu koy bëgg a wax, ci anam gu yomb la, bu soobee Yàlla du jafe. Loolu moo lay jural sa xol ragal Yàlla, bëgg ko ba li Yàlla bëgg da lay gënal lu Yàlla bañ. Gis nga ay kilifa yi mënees na ko wax, jox misaal yu bari bari suñu sëriñ si. Ñoo xam ni ñoom xamuñu lu bon, ñoo xam ni ñoom lu Yàlla bëgg moo leen gënal fuuf lu Yàlla bañ. Lu Yàlla bañ sax ñoom dañ koy bañ ba duñ ci ànd seen sago. Loolu mën nañ cee jox misaal yu bare bare. Kon mbir maa ngi noonu, mooy li ñuy ubudiya, nekk ab jaam, maanaam bëgg Yàlla ba pare ragal ko ci gàttal rek. Léegi nag nan ngay def ba bëgg Yàlla ak ragal ko? Loolu Alxuraan leeraloon nañu ko, mooy jihaad ak sa bakkan. Waaye jihaad ak sa bakkan dañ koy wax ñu bari déggin wi ñu ko déggee baaxul. Dañuy jàpp ne mooy nga nekk fii doo lekk, doo naan, di sol yére yu taq, nangam ak nangam, bokkoo ci nit ñi. Est-ce que loolu mooy jihaad sa bakkan? Xam nga loolu day mujj yow da ngay génn ci nit ñi far benn. Te loolu taxutoon Yàlla créé nit ñi. Yàlla nit ñi dañ leen créé pour ñu ànd doon benn, da nga am ci anam nga gën a rafet. Kon jihaad sa bakkan googu nag nan nga koy defee? Moom lañ am régime boo xam ni moom lañ leen waaj a tegal. Ñeenti jéego la yu gàtt yoo xam ne yow li muy jël ci sa temps du mat sax 30 minutes. Du mat sax 30 minutes. Li ci des lépp liggéeyu xel la ak xol. Dañ la ko wax léegi ci anam gu gàtt, incha Allah. Boo ci jaaree diir bu néew nga gis ak soppi ko ci sa xol. Diir bu néew nga gis ne yow Yàlla am na foo ko teg. Diir bu néew nga gis ne Yàlla bëgg nga ko. Te boo ko bëggee dana tax lépp lu aju ci moom da nga koy bëgg. Da ngay bëgg nit ñëpp. Ku gën a jege da nga koy gën a bëgg. Da ngay bëgg Seydina Muhammad, da nga xam ne Yàlla ci moom moo ko yónni, moo ko tànn, alayhi salaatu wasalaam. Da ngay bëgg Sëñ Tuubaa, ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mii Yàlla ci boobu moo ko tànn, da nga am jegeel ko boppam. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Yàlla day tànn ci ay yónent, waaye day tànn ay jaam itam jegeel leen boppam. Sëñ Tuubaa mii ci la bokk. Waaw, léegi ak yeneen ak yeneen ak yu bari yoo xam ne da cee ànd. Te ba sa dund day neex fii ci àdduna, sa dund day neex ci àllaaxira. Yooyu yëpp dana ci ñëw incha Allah. Mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi ngir dugg ci nag jéego yooyu, jéego bu njëkk bi ak ba ci topp ak ba ci toppaat incha Allah. Ngeen topp nu, noo ngi ci ñëw ci kanam. Niñ leen ko déggee woon rek, ñeenti tomb yi nga xam ne, ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne Yàlla defal na la tawféex yi nga mën koo jéggi ci saxal ko ni ñu koy waaj a waxe nii, incha Allah Yàlla dina la defal xol bu baax bu ragal Yàlla te bëgg ko, boo xam di nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di nga bëgg Sëriñ Tuuba. Loolu lépp dañ la wax ni muy amee ci kanam. Jéego yooyu ni mu la ko waxee léegi du loo xam day jël temps ci yow, kenn ku ne mën nga ko ak koo mën a doon. Ndax man xam naa bu baax ne doomu aadama ñi ci ëpp ci nun murid yi ñu bëgg a jub lañu, ñu bëgg a jaar ci fi mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa jaaroon lañ, waaye temps jamono ji ak liggéey bi léegi si moo leen tënk. Moo tax kon yoon a ngi nii wu gàtt wax lépp ci mbindum sëñ bi itam la jóge. Bala maa dugg ci tomb bu njëkk bi, dama lay njëkk a wax ne la kon tomb bu njëkk bi mooy xalaat. Xalaat kooku mooy tomb bu njëkk bi, xalaat. Xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii, waaye da ngay diglu bañ àggal ci nga xam lan mooy xalaat ak nan la ñuy xalaate ak ci lan lañ war a xalaat. Waaye bala ma agsi ci xalaat, dama lay wax ne la Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa am lu mu wax. Dafa wax ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa jub, am na loo xam ne mënta ñàkk, mooy ñi ngay àndal, say xarit, nga seetaat leen. Boo defee ku am maanaam bu fekkee toujours yaa ngi ànd ak nit ñoo xam ne baaxuñu, yow loo mën a def du tax nga baax. Kon foofu mooy li jëkk. Bala ngaa dugg ci régime bi ma lay waaj jox, faw nag nga xoolaat say xariti bopp.
Bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañ lay wax ne yow léegi da nga ma bàyyi wala waaye fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa dañoo wax ne wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Nee na boo dee àndal, seetal ñi ngay àndal, bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di, koo xam ne xel mi matut, koo xam ne dafa dese ak mat, kooku bu ànd ak moom dalay yóbbu ci ak matadi, matadim xel. Kon seetal ko am xel, koo xam ne xel ma baax na, wala bu amatul xel it bëgg naa baax, wala bëgg na lu baax, bëgg na lu tegu ci xel, lu yanu maanaa, nga ànd ak kooku. Nee na bul ànd ak borom kañaan, koo xam ne xol baa taq, nga xam ne toujours day iñaane nit ñi liñ am ak di leen wax diw nangam, di mere nit ñi, kooku itam bul ànd ak moom. Bul ànd ak daarax ba mooy koo xam ni xememteefam yépp àdduna la, nu mu amee kër yu rafet, nu mu amee ci soxna yu rafet yi, nu mu amee nangam ak nangam. Nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom. Kon Sëñ Tuubaa mooy wax li, ndigal la loo xam ne nun ma taalibe yépp ñoo ko war a jëfe. Kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexeel ba xool say xarit, bu leen bàyyi bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi, amal ñoom relation bi na fi des, waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu tegu ci yoon, ñu bëgg a baax boog, nga ànd am, nga am ak ñoom relation, di dem ci ñoom, di ñuy ñëw ci yow. Kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax, mooy xalaat. Xalaat nag mënta ñàkk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu la moo wax ni wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate ak lañ la cay dénk nga def ko ci, ndax lii ay commentaire la yoo xam ne dañ la ko jox pour nga xam xalaat ni mu amee solo. Waaye li ñu lay digal ci xalaat dana ñëw ci kanam tuuti. Du jël sax ci yow dix, di nga am 20 minutes par jour, waaye bis bu set na nga am xalaat ci mbir yu bare bari yoo xam ne danañ ko wax léegi ci kanam. Waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat, moo ko digle. Dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgër dëgg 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 ci sunu borom tabaaraka wa taala, bala moo mën a dëgër sa ngëm, faw ngay xóotal sa xalaat, di bari looy xalaat. Wa quwwatul imaani bil jabaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Faw ngay xóotal sa xalaat. Yëmut ci loolu, dafa wax ne walaysa tasdiqun wala imaanu bu aydal fikri bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm yàlla, nga xam dafa juddu fekk ay waajuram di ay jullit, mu nekk jullit te xalaatut ba yàlla amuk yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm, nee na ñaar ñooñu duñ bokk. Nee na ki nga xam ne dafa xalaat ba xam ne yàlla lu am la mu doog ko gëm, bi mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi te lépp ko, maanaam li ñuy wax xanaa conviction lañ ko waxee kan muy lépp da ko convaincre, loolu kooku nee na moo gën a matle ak ngëm. Walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Yëmu ca, da caa wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Teg ca ne fa wax feneen ne fa adimi nadara fi miraati fikrin maa al xalwati fi l awqaati. Dafa wax ne xalaat, wax nañ ne sax benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu yàlla diirub jamono, 100 at yoo doon jaamu yàlla di jullee ko wor. Nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam ne danga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi, neen loolu moo gën. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Léegi jéego bu njëkk baa ngi noonu, kon faaw ngay xalaat ngir bëgg mbir mu gën a leer. Moom naa la ci indil ay yu bare bare bari ak ay xadis, waaye loolu day jël temps te xëy na yow amulu la booba kii. Mën naa la wax ne la ci alxuraan gis nga suñu borom bari na ay yoo xam ne fi mu jeexee mooy laallakum tatafakkaruuna inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna. Yooyu bari na ci alxuraan te lépp mooy xalaat, lu tee ngeen xalaat. Suñu borom mënoon naa jekkee ki poussé nit ñi, forcé leen ci ñu gëm, waaye loolu defu ko. La ikraha fi diin, diine kenn du ci forcé kenn. Dañ lay jox rek ay tegtal, ay argument, nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Dégg nga, Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko tënkee, du loo xam ne dañ ci forcé kenn, waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Kon noonu la mbirum suñu borom demee. Xalaat nag mën na la joxe ci misaal, yor misaal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Yonte bi ko yàlla daata yónni, xam ngeen ne ay at danaa génn dëkk ba Makka, dem fi ñuy wax xaaru Xiraa moom Màkka ay kilomètres yu bare bari la. Xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem, sama classe gu tayel gi mënuñu faa yéeg. Dafa gudd ci kaw, am montagne la boo xam ne dafa dem ci kaw. Am na sax ma escalier, amuti escalier, te yonent bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ca kaw, nga xam dafa jege asamaan si. Toog fa nag di wéet di xalaat. Loolu la daa def bi ko Yàlla daata yónni. Foofu la ko malaayka ma fekk fi ne. Kon loolu mënta ñàkk. Même fi ne mu loolu misaal ci marché bi masalan, commerçant bi nga xam ne dafa am bitik ci marché bi. Xam nga da nga koy gis muy xëy, nit ñi ñëw di jaay, di jënd ka dem ak a dikk. Waaye nekk nga muy nekk ca marché, ci bitik bi noonu ci diiru bis bi yëpp, loolu taxu la maanaam bitigam a dox. Li tax bitigam a dox, ay waxtu lay doon, ay minutes yoo xam ne da koy wéet di régler, xam li dugg ak li génn, ak li war a dugg ak li war a génnaat. Diir yooyu, diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu, diir boobu mooy tax bitigam bi dox. Diir ba mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kay yeeg lépp, li war a dugg ak li génn ak li duggagut ak li war a dugg, loolu mooy tax bitig bee dox. Kon loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama faaw mu toog léeg-léeg xalaat ci moom mooy kan ak fan la jëm ëllëg. Nit ki war toujours war na jekkeek toog xalaat yow yaay kan ak ëllëg foo jëm, fii nga ne nii fu mu doon, ak it lan moo tax nga nekk fi. Yooyu toujours nit ki war naa toog di ko xalaat. Léegi nag ngir nga mën a xalaat nag, suñu borom dafa am lu mu la jox. Am xel, mooy li ñuy wax xel, li ma waxoon léegi ci yur gi, boo fekkee déglu nga émission bi jiitu. Xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi ci des yépp. Xam ngeen doomu aadama amul kàttan comme ni ko nag amee. Nag dafa am doole, amul kàttan comme nag, nag a ko ëpp doole fuuf. Waaye doomu aadama fexe na ba jëfandikoo nag, di ko war, di ko baye, di ko takk saret. Loolu li tax mu man ko mooy xel mi, xel la ko Yàlla jox. Doomu aadama mënta daw comme ni fas mën a dawee. Fas xam nga mu gën a gaaw, moo dàq daw fu doomu aadama. Waaye doomu aadama fexe na ba jël fas di ko takk saret, di daw, di doxi soxlaam. Li tax mu mën loolu mooy xel la ko Yàlla, xel mi ko Yàlla jox la. Gis ngeen doomu aadama mënta comme gileem masalan ni mu ñimee ab coona, doomu aadama ñimewut noonu ab coona. Waaye fexe na bay jëfandikoo gileem moomu te xel mi moo tax. Amut ay laaf moom doomu aadama comme ni ko picc yi amee, waaye fexe na ba wut ay weñ, ràbbale ko ràbbale ba mën cee dox ci jaww ji, naaw dem dikk. Te li ko may loolu mooy xel mi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Amut ay wey yu gudd comme gaynde. Gaynde nga xam ne bu la nee nii da nga am doo rëcc. Amut yooyu wey yu gudd wala yu demee noonu. Waaye Yàlla dogal na ko, Yàlla jox na ko xel mi mu fexe ba am ay ngànnaay yoo xam ni dëkk bu mu ko dóor dëkk ba raaf. Mooy bombe atomique yooyu ñuy wax noonu. Kon xel mi la rawee ñëpp. Doomu aadama boo seetloo amul gisub télescope comme ni ko jégéej. Am na picc mu ñuy wax jégéej nga xam ne day lu sori da koy réyal, da koy jegal ba noppi réyal ko ci bëtam. Loolu Yàlla may ko doomu aadama, waaye may na ko xelum mu defar li ñuy wax télescope, nga xam ne ci lay xoolee biddiw yi gën a sori ci kaw asamaan si, jegeel ko ba di ko gis nii nga mel ne da ngaa jàkkaarloo moom. Ak yu bare bare comme fi ne gis nga xeeti yamb yi ak xorondoom yi, fi ne fañ dëkk lu mu sori sori, ñoom luñ ko sori sori bu dañ fa mën a delluwaat. Dañuy tegtaloo ci jant beeg ak am na nuñ koy xàmmee. Yooyu pexe nag doomu aadama amu ko, waaye Yàlla jox na ko xelum maanaam fu àdduna bi dara umb ko ci, fu mu bëgg a dem dem fa, fépp lay xàmmee, fépp lay dem, fépp lay dugg. Li ma bëgg a wax mooy kon xel moom la wuute ak mbindeef yi ci kaw suuf yépp. Xel moomu nag la bëgg wala bokk nun ñëpp nu ànd di ko jëfandikoo, ndax xel moomu mooy tax nga xam ne yow Yàlla la bind. Dégg nga, xel moomu itam ci nga mën a jote, ci nga mën a xamee ne yow Yàlla mi ngi la defal xéwal. Tey ci misaal, xel mi boo ko jëfandikoo di nga boo seetantal da nga gis ne yow sa yaram wi am na lu ñuy wax almanaa. Almanaa, manaa, bu ma ko misaalee xëy na ko xam. Maanaam ñi amee sida, feebaru sida, Yàlla na ci Yàlla musal, dafa am maanaam système bi nga xam ne moo aar yaram wi ba virus yi ci jaww ji du mën a dugg ci yaram wi. Système boobu mooy yàqu. Bu yàqoo nag virus yi day dugg, moo tax feebar bu ñëw day dugg. Moo tax muy gaaw a faatu, ndax feebar yi da koy dugg, ndax jaww ji dafa fees dell ak ay virus ak ay doomi jàngoro.
Léegi nag suñu borom nag dafa am nu mu tënkee doomu aadama ba defal ko système boo xam ne jaww ji li ci ne ci ay virus du dugg sa yaram. Loolu la ñu almanaa ci arab. Léegi nag manaa boobu da ngay judd rek judduwaale ko. Fi ne doomu aadama bu juddoo rek judduwaale na li ñuy wax almanaa, nga xam ne mooy système boo xam ne day aar yaram yi ba virus yi ci jaww ji duñ dugg ci yaram yi. Ñi nga xam ne ñoo amee sida, gis nga système boobu la ñuy yàq, moo tax lu ñëw dugg, moo tax ñuy bari ay feebar. Waaye misaal mu gën a woyof mooy mi ma xawoon a junj léegi, mooy sa wayjur wu jigéen dalaa yërëm, nga judd rek gis mu yërëm la, te yërmaane jim la yërëm dara nga ko defalut, dalaa yërëm rek bëgg la, nga xam ne sax yow yaa gënal boppam, yaa ko gënal boppam. Fi ne tey bu dee taxawoon yow nga mucc, moo ko gënal moom mu mucc, moom sa yaay. Te yow yërmaane jooju defoo ci dara, Yàlla moo ko def ci xolam. War nga nit ki war na xalaat ci loolu. Li ma bëgg a wax mooy yii ay domaine la yoo xam ne war nañ ci xalaat. War ngaa mën a xalaat ci sa yaay ak bëgg gim la bëgg. War nga mën a xalaat ci xéewal gi nga tiim. Masalan yow da ngaa tiim palaat, gis aw jën, gis da nga am ay supameek, ay pom ak ay puloox ak lu ne nga gis ko ci biir kii ak ceeb. Te ceeb bi fañ ko bayee, buñ la ko waxoon réew mu sori lay doon. Jën yi fañ ko nëpp, fañ ko nappe fu soree sori lay doon. Puloox bi fañ ko bayee boo ko seetloo fu sori, suppame ji noonu, mboolem yi nekk yi composé ñam yi ngay lekk lépp, ku ci ne fa mu jógee ba buñ la ko waxoon day sori lool. Yàlla fexe nga dajale ko, ñu dajale ko ci benn palaat mu nga tiim ko. Loolu war nga cee xalaat, santaat ci Yàlla. Santaat ci Yàlla bu baax a baax a baax. Dégg nga? Nekk noonu itam li ma waxoon léegi, jur gi nga yor di leen jëfandikoo ba ci oto yeeg avion yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne nit ki war na ci xalaat. Xam ne lii xéewal la. Ba ci jamono temps masalan ni Yàlla ni mu séddale jamono ji, nga xam ne guddi dafa am, bëccëg am, semaine am, am weer am, at am, ay at, ba nga xàmmee temps bi fi nga ne waxtu wu ne nga ne lépp nga mën ko programme ci sa dund. Loolu bu amutoon tey, imaginer bu doon guddi kese rek di wéy, da ngay jaaxle, doo xam, da ngay am problème. Bu doon bëccëg rek di continuer itam da ngay am problème. Waaye xàmmee gi ñu ko xàmmee ci ay guddeeg bëccëg, bis, ay weer ak semaine ak ay at, yooyu xéewal la. Nit ki war na ci xalaat. Suuf si nii mu taxawee nii, nga xam ne suuf si moom ñëpp xam ne mi ngi wër boppam, mi ngi ci dox bu xiir, waaye yow yëgoo ci dara. Fii ne da ngay nekk ci kaw suuf si, bu la neexee nga bay, bu la neexee nga tabax fi, lu la neex def ko, te suuf si da nga am yëngatuwut ci sa yëngatu boo xam ne yaa ngi koy teel na laa def dara. Loolu xéewal la, war nga ci xalaat. Ba ci dex yi fi nekk, géej yeeg yu yëpp war nañ ci xalaat. War nga xalaat itam ci lu mel ne tey même taw bi ni mu ñëwee, ni ko Yàlla jëlee ci géej géeg, nga xam ne tàngooru jant bi moo koy ñéeral, saxaar si dem dajaloowaat, wàccaat, dugaat suuf si, demaat ba ci géej gi mu yéegaat, noonu mu ko Yàlla tërle noonu. Loolu itam war na cee xalaat. Ba ci gàncax gii nii, gàncax gii nii nga xam ne tey Yàlla da ko def, boo ko xoolee bëgg mu rafet, fleur yi ak jardin yi ngay gis am xet gu neex, am ay meññet yu ci jóge, yooyu yëpp war nga ci xalaat. Ba ci sa jëmm ji itam yi ci nekk ci ay xew, yooyu yëpp naa ñëw ci kanam. Waaye dama lay njëkk a wax ne la kon bu ma nee la war nga ci xalaat rek, li koy jiitu mooy nga xam ne lii Yàlla ko sàkk te moo la ko tàggatal. Yàlla ko sàkk, bul ko sekk sàkk. Loolu tey nekkuñu ci, da nga am lesob wàllu jàngale ngëm Yàlla, waaye loolu kenn moom kenn waru ko sekk sàkk. Yàlla moo bind lépp li ci kaw suuf. Dama lay jox misaal. Tey su fekkoon ne dangaa fekk fii nii ay xujur xujur, ay weñ yu ndaw ak ay réseau ak ay kubéer ak nangam ak nangam, nga amuk jot xool ko xool ba gis ne ah, weñ gii moggee ànd, nga boole leen, nga gis ne foofu la dëkk. Nga gisaat geneen weñ, nga ne gis ne kii kat nakate moggee ànd, moo fii la war a dugg, def ko ba weñ yépp duggaat, nga gis ne nakate lii montar la, montar la. Nga daal di bës bi tomb rek gis mu tàmbalee tag tag di dox, nga xam ne montar bi lii montar la, te lii li nga xam ne mën nañu koo jëfandikoo, maanaam lii mu war a def mooy natt heure bi. Lii montar la te natt heure, te tax nga xam waxtu yi fan lañ toll. Loolu faw sa xel xam ne montar bii am na ku ko liggéey bàyyi fi. Am na ku ko liggéey, da nga am bàyyi ko fii itam. Waaye montar jékki-jékki rek, bagage yi yëkk ne daje fii rek di montar bu taxaw te amul xel moo xam ni Moo ko liggéey. Faw sa xel dem ci loolu. Ma jox la beneen misaal bu gën a leer. Masalan, boo doon tukki tey dem ay aéroport, am na bunt yoo xam ne boo yoree say bagage yu bare bare bari, boo ko jubee rek bunt bi day ubbeeku. Boo jàllee, sa xel boo taxawee xalaat di nga xam ne fii bunt bi jékki-jékku rek di ubbikul boppam ak ubbi bunt. Am na machine boo xam ne moom lañ def ci suuf. Machine bi boo ko xawee jub sa tànk, bu yëgee ne yaa ngi ñëw, mooy bës bunt bi mu ubbiku. Soo jàllee mu ubbaat. Da nga xam ne machine boobu itam am na ku ko liggéey. Machine bi jékki-jékku am. Li ma bëgg a wax mooy kon kaw suuf si itam lépp lu fi am, li fi nekk ci ak nosewut lépp di loo xam ni na mu war a amee rek loolu la amee. Loolu it faw am na ku ko def te kooku mooy Yàlla. Jox la ci misaal, suuf si nu ne di ci dund, am na poids boo xam ni poids boobu ëpput yéesut. Poids boobu itam dafa am lu ñuy wax pesanteur. Pesanteur yaakaar nañ ko, wala boog mooy maanaam li gën a wax acier, nga xam tey weñ goo xam ne jaasibiya dañ ko wax ci arab. Mooy xam nga gone di am weñ goo xam ne tey weñ yi li ñuy wax acier, nga xam ne tey day xëcc ay weñ yu ndaw. Lu mel noonu moom la suuf si am, moo tax nga mën fee des fi ne, ndax suuf si benn bul la bu nekk ci jaww ji nii rek. Tey bu du woon ak loolu da ngay naaw dem. Dégg nga, li tax nga mën fee toog mooy acier boobu nga xam ne, wala boog pesanteur bi nga xam ne moom la Yàlla def ci biir suuf si. Pesanteur boobu nag, wala boog acier boobu, naa ko tuddee acier rek, man moom laa xam. Dégg ma tubaab. Acier boobu masalan tey su fekkoon ne suuf si ëpp na, boobaa loolu yi xëcc nit ñi ci suuf si muy acier boobu day gën a rëy, day gën a bari. Te bu gënoon a bari, nit ñi boobaa dañuy taq ci kaw suuf si, dañuy raam comme ni jaan di def ci suuf, noonu lay def, duñ mën a taxaw. Da leen di xëcc xëcc goo xam ne ëpp. Loolu la scientifique yi wax. Bu fekkoon acier boobu gën naa tuuti, masalan pesanteur boobu wala bokk lii xëcc nit ñi ci suuf, bu fekkoon gën naa tuuti, boobaa nit ñi duñ fi mën a taxaw, dañuy naaw dem. Jaww ji da leen di yóbbu. Léegi li ko yemale nga xam ne lii fi ne ci kaw suuf bu ëppoon nu taq ci suuf si comme jaan, duñ fi mën a liggéey dara, ba duñ mën a taxaw tabax ak bay ak yooyu. Bu gënoon a tuuti itam dañuy naaw dem, nga xam ne duñ fi taxaw. Li ko yemale bam ne kemm, xam loolu mënta jekkee rek am loolu te amul lu ko def. Ki ko def mooy Yàlla. Dégg nga, mu jox la beneen misaal, mooy sa bët yi nii fi ne mënta gis ci lu lumière. Xam nga biñ daata nun créé nii ay lumière yii nii, booba nit ñi sun maam yi ñu ngi daa gis. Lan lañ daa gisee mooy jant bi. Te bu jant amutoon duñ gis, ndax bët yi mënta gis ci lu lumière. Li tax nag nga judd rek lumière am, maanaam mbir yooyu ni mu dëppoo noonu ak ni mu tombee noonu, du loo xam daa jekkee rek tombe te amut lu nekk ci ginnaaw. Am na xel moo xam ne mu mag, wala boog kàttan gu mag goo xam ne moo boole ñaar yooyu, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Ba ci sa poumon yi ak jaww ji ni mu dëppoo ak moom, oxygène bi. Dégg nga, ak lu mel ne tey mën naa laa jox misaal ci masalan suuf si nii ñu ne, nga xam ne boroom xam-xam yépp wax nañ ni, scientifique dañuy wax ne suuf si xam nga day wër boppam nii. Waaye mi ngi koy wëree lu toll ci, maanaam gaawaay bi mu koy wëree par heure, mi ngi toll ci 1000 mile. Mile moo ëpp kilomètre. Dégg nga, 1000 mile la ëppee, la koy wër par heure. Moom la suuf si wër.
1 kilomètre 60 mooy.
Baarakallahu fiika. Sëñ bi nee na mile mooy 1 kilomètre 60. 1000 mile nag moom la sa suuf si di wëre boppam par heure. Heure bu ne, waxtu wu ne dana ci wër, dana ci dox dox yi, dana ci gaawaay bi, gaaw vitesse bi, dana 1000 miles lay dox par heure. Loolu nag borom scientifique dañuy wax ni tey, te lu mënoon nekk la, bu fekkoon tey 100 miles rek lay dox par heure. Vitesse bi bu fekkoon 100 miles lay doon. Mile sëñ bi wax na ne mooy kilomètre ak 60, 1 kilomètre 60. Bu fekkoon tey 100 miles la masalan, ba bëccëg bi day gën a yàgg. Te bu fekkoon bëccëg bi dafa gën a yàgg, rayon yi jóge ci jant bi day lakk mboolem gàncax gi nekk ci kaw suuf. Te gàncax gi bis bu fi jógee nun doomu aadama ñu faatu. Parce que ñun oxygène bi nga xam ne moom lañ soxla ci gàncax gi lay jógee. Gàncax gi ñun gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne moom la gàncax gi lekk. Bu fi gàncax gi jógoon doomu aadama yi faatu. Te bu fekkoon ni maanaam suuf si ni mu wëree boobu gën naa yeex ma 100 miles masalan, boobaa bëccëg bi day gën a yàgg. Te bu yàggoon rek rayon yi lii ñëw ci jant bi day lakk gàncax gi. Loolu lu neex a dégg la. Masalan bu fekkoon ëpp na ko masalan. Bu fekkoon ëpp na ko masalan, Itam lu mel noonu lay doon boo dañuy way. Mën naa ci jox misaal, masalan loolu borom scientifique yëpp ci dëppoo, nga xam ne li ñuy wax vérité scientifique la, yaakaar naa mooy xaqiqa ilmiya, mooy ni suuf si fii mu ne nii, ni mu soree jant bi nii, day loo xam ni mëntoon a ëpp, mëntoon a yées. Bu ëppoon wala mu yées rek du baax ci doomu aadama bi. Masalan suuf si nii mu nekk nii, su fekkoon gën naa sori tuuti jant bi ay centimètres yu néew, boobaa sedd bi ci ginnaaw day wayal fii nu ne, nga xam nun dañuy way comme glace gi ni nga def noonu, dañuy way ak li fi ne la ci kaw suuf. Bu gënoon a jege jant bi itam diir su néew rek, ay centimètres yu néew rek, rayon jant bi liy ñëw day ëpp ba day lakk mboolem gàncax gi, te ba nun dañuy faatu ànd gàncax gi. Kon li ko yemale fii, nga xam ne day ni mu war a jant bi ak fi mu nekk it toujours du ëpp du yées, loolu am na ku ko def. Xëyut xëy rek mbir yooyu yëpp tombee noonu. Loolu xel nangu ko. Ba tey température bi fi ne, muy tàngoor bi masalan, borom xam-xam yëpp maase nañ wax lii ma wax, ay gëstu scientifique la yoo xam ni yu tegu ci xam-xam la yoo xam ne kenn werante wu ci. Dégg nga, mën naa laa jox sax ci mujj gi téere yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ak yëpp, waaye ngir bëgg temps, gagner temps bi rek moo tax ma koy gaawal nii. Léegi température bi fi ne ci kaw suuf, nga xam ne tey borom xam-xam maase nañu wax ne tey bu fekkoon tey dafa yokk 50 degré rek, bu ci yokk woon, gàncax gi dañuy fa day jeex. Maanaam gàncax gépp lakk. Te bu gàncax gi lakkoon, da nga am ni ma la ko waxee léegi, nun doomu aadama dañ ci topp, dañuy faatu. Parce que gàncax gi bu fi nekkul rek doomu aadama dem. Ndax lii doomu aadama yi noyyu, da nga am gàncax gi koy jox muy oxygène bi. Li gàncax gi noyyi itam doomu aadama koy jox muy gaz carbonique bi, moom la ñuy génne, li bon la ñuy génne di leen ko jox ñoom it, li ñuy génne ñoom, ñun moom la ñuy noyyi. Moo tax bu gàncax amul rek doomu aadama day faatu. Kon li tax température bi ci suuf si yem ba doomu aadama yi mën fee dund, loolu it lu ñu natt la. Te am te kàttan na ko def. Te kàttan googa ka ko amee mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Nekk noonu suuf si ji boom ni muy wëree jant bi, xam nga suuf si day wër boppam, wax naa ko léegi, waaye ni muy wëree jant bi masalan itam lu ñu natt la, lu yem la. Masalan wax nañ ne 18, 18, 18 mile lay doon par heure. Tey bu gënoon a tuuti, mel na 6 mile masalan, boobaa kon suuf si day sori, day gën a sori jant bi. Maanaam bu gënoon a tuuti rek suuf si day gën a sori jant bi. Te boo li ma la wax léegi dañuy way ga, maanaam sedd bi ci ginnaaw moo ni wayal, mooy wayal suuf si. Bu fekkoon tey gën naa yokk rek, masalan 40 mile masalan, bu gënoon bu fekkoon moom lay wëree jant bi par heure, boobaa itam day gën a jege jant bi. Te boo jant bi dañuy lakk, day lakk, rayon yi jant bi day lakk gàncax gi nekk ci kaw suuf. Mën naa sax dugg sax ci jaazibiyatu suuf si, mooy acier boobu ma doon wax ci suuf si, ci bu jant bi. Te ba jant bi la ko seeyal. Kon dafa am ni muy wëree jant bi itam, maanaam vitesse bi dañ ko natt mu yem kembe, nga xam ne ëpp du yeesut. Bu ëppoon du baax ci nun, bu yeesoon du baax ci nun. Masalan jant, même jant bii nu am nii, espace bi muy fada bi, dafa bari ay xeeti jant yu fi ne. Am na jant yoo xam ne tey bu fekkoon moom moo nekk suñu jant bi tey, ay for maanaam day ñëw ba laal suuf si ngir rëyaay. Te fii ak suñu jant bi nun kenn mën la wax, ndax ay année lumière lañ ko wàññi, te kenn xamu nu mu toll. Léegi su fekkoon ne yeneen jant yi am na ci yoo xam ne bu fekkoon mooy suñu jant bi, maanaam ab rëyaayam dana àgg ci maanaam agsi ci suuf si. Ay frontière am ci suuf si la agsi, te kooku moom bu dañuy faat moom. Te bul fàtte ne jant bii nii fene ak rëyaayam mi, maanaam boo ko doon méngaleeg suuf si, mat na ko 1 million et quelque, 1 million yoon, benn, ñaar, ñett, ba muy 1 million et quelque moom jant bi fi ne. Te wax naa ne am na yeneen jant yu ko ëpp, am na yeneen jant yi yu ko gën a néew. Même rayon yi muy yónnee dañoo wute. Am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee, bu fekkoon maanaam am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee moo gën a diis, gën a fort comme suñu jant bi, nga xam ne gën na ko fort lu mat 10 yoon. Yooyu itam bu fekkoon moom la, moom moo nekk fii dina ko yónnee rayon yooyu muy ceeñeer yi, bu waa itam kenn waxu ko, ba gàncax gépp ay lakk, nu lakk àndal ak moom. Suuf si ba kenn du fi mën a dund. Kon jant bi nu fi ne dañu koo tànnal mu yem ci kem, nga xam ne moom rek moom leen mën a, moo fi mën a ne, suuf si ñi fi ne di dund. Loolu it lu yem la, lu tombe la, loo xam ni am na ku ko def. Yooyu xel nanguwut mu jëkk tombe noonu.
Fi ne suñ jant bii nii, su fekkoon tey rayon yi muy yónnee genn wàll gi la ñuy yónnee masalan, boobaa kon li dën du doy, day tax da maanaam sedd bi day tax lépp way, suuf si day way. Su fekkoon tey la muy yónnee yokkaat na ci genn wàll masalan, boobaa lépp dóom lay def, day lakk. Kon ndax gis ngeen planète yi gën a jege jant bi, am na ci yoo xam ne doomu adama mënu faa dund, kenn mënu faa dund, dara mbindeef du fa dund. Yaa ngi dégg, parce que dafa jege jant, lépp lakk. Tàngoor la woo xam ne day dem ak a dégg. Même weer wi masalan, ma jeexale ci loolu ndax maa ngi bari ci misaal, waaye dama bëgg rek nga xam ne yow ni lii lépp lu am ci kaw suuf Yàllaa ko def. Kon Yàlla am na. Yàlla moom it mbindeefam yëpp da nga ci war a xalaat, di ci jëfloo sa xalaat, ngir nga dolli koo ragal, ngir nga dolli koo wekk. Weer wii nu ne nga xam ne borom xam bi moom xam weer wi soriwut, ay 240 et quelques mille miles, 240 000 miles yaakaar naa la ñu wax ne moom la soree suuf si. Yenn borom xam sax dañuy wax ne moom banlieue la ci suuf si, moom soriwul lool. Waaye gis nga dafa am moom it pos li ñuy wax benn, maanaam li ma doon tuddee acier léegi. Acier bu fekkee mas na ko wax. Am na ko boo xam ne tey mooy tax géej gi di yéeg ak di wàcc. Géej gi ni gis nga léeg day yéeg, ñu ne léegi mool yi buñ dem géej. Léeg-léeg it mu wàcc, dégg nga, moom géej gi léeg-léeg day yokk génn, maanaam géej gi xaw a génn tuuti. Moo tax ndox mi yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Loolu weer wi moo koy def. Ak jaasibiye, maanaam acier bi nga xam ne moo nekk ci moom, li xëcce ci moom. Weer woowu nag masalan tey lim nu sore loo xam day loo xam ne mën maanaam loolu rek moo mën a am suñ dund ne mën a nekk fii ci kaw suuf. Muy 240 000 miles. Fi ne ma lay jox misaal beneen planète bu ñuy wax almarix, muy planète rouge. Dañ koy wax yaakaar naa planète rouge boobu am na benn weer bu koy wër, boo xam ne 6 miles la ko sore, 6 miles nga xam ne soriwu ko lool, dégg nga. Waaye nun waxuma la 6 miles, waaye sunu weer bi bu fekkoon tey lim nu sore 50 000 miles rek la. Kon boo suuf si ni muy, maanaam géej gi ni muy yéege nii, yéeg bi day gën a bari, day xëcc géej gi, géej gi day gën a bari, te bu bari day dugg ci nit ñi. Te waaw waxuma la doomu aadama, waaye montagne yi gën a mag sax dañuy lab, da leen di puusaale, ndox mi da leen di puus. Gis ngeen ndox mi fi amoon bu yàggut bi, kenn ñenn ñëpp gis nañ ko. Waaw, man suñ kër gi maa ngi fa gis genn kër goo xam ni benn ponkalam kii garab gu mag ak guy la ndox mi puus mu daanu. Géej nga xam ne bala ko nit ñi daane kenn du xam ne toll. Gis nga ndoxum géej bi nag boo fekkoon tey suuf si, maanaam weer wi gënoon a jege 50 000 miles rek, boobaa dana ndox mi ni muy yéege, géej gi ni muy yéege, dana day ëpp ba day dugg ci jéeri ji, labal nit ñi. Dégg nga, même suuf si xam nga ay couche la def. Couche bu njëkk bi nga xam ne mooy suuf si ñu gis nii, bu gënoon a dëgër tuuti day muucu sani oxyde carbone bi fi ne ak oxygène bi. Sani oxyde carbone xam nañu koy waxee, mi ngoog. Waaye loolu bu fekkoon muucu na ko, bu fi jógee rek jaww ji noonu baa duñ mën a noyyi, te baa dañuy faatu. Yooyu yëpp kon lu ñu natt la, loo xam ni dafa am ku ko taxawal ci système boobu ak xereñ googu. Loolu xel nangut mu jëkkee ki am. Moo tax adduna bi ñi nga xam ne gëmuñu ne Yàlla am na, ñoo ñu néew la, mëne su leen sax wàññi, mooy ñi nga xam ne dañoo lap ci seeni bànneexi bakkan, nga xam ne seen adduna yëpp naan sàngara la ak yooyu. Waaye ñi ëpp nit ñëpp maas nañ gëm ne Yàlla am na. Dañuy wute kay, ñi ñu bari dañ dul gindiku. Ñi dañuy jàpp ne da nga am comme ñaar la ak ñett ak comme chrétianisme, ñi nekk ci judaïsme, ñi nekk ci beneen beneen. Waaye lii dëgg nag mooy lislaam ji nu ne. Lislaam li ci gën a leer mooy murit gi nu ne. Li ci des lépp lépp na xëy na wér na, waaye nag nun li nu ne daal dara gënu ko leer moom. Loolu it am nañ ci ay firnde yoo xam ni du jege nañ ko wax nii rek ngir maanaam daanu wala déet. Ay firnde lañ ci am yoo xam ne dara gënta leer li nu ne. Kon wax naa la ne la kon xaaj bu njëkk bi mooy xalaat. Kon yow résumé dama la koy résumé mooy bis bu set del am 10 minutes yoo xam ne danga koy toog di xalaat. Xalaat ci sa jëmm, yow yaay kan. Xalaat ci fan ngay mujj ëllëg. Est-ce que li nga def lépp Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko? Est-ce que suuf si yeeg yii ma wax mbindee fi suñu borom it nga ci xalaat? Suñu borom bul xalaat ci jëmmam ja, ndax suñu borom jëmmam ja kenn waru ca xalaat. Ndax fi mu ne doomu aadama li mu mën a xalaat mooy lim njëkkoon a gis. Tey bu ñu la waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi, Donc sa xel di daal di gën a xalaat, day daal di xalaat da nga am dëkk ba, parce que mas nga gis ab dëkk. Nga xalaat ay mbedd am na fa, am nay kër, am na da nga am place bu mag, nangam ak nangam. Ak donte rafetaay bi it mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe. Ndax sax da ngaa mas a gis dëkk moo tax. Doomu aadama yi mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagut. Yàlla nag mosoo gis lu ni mel, parce que bokkut ak nit ñi dara. Moo amul espace, amul temps. Nekkul ci place, moo bind place. Kooku mënoo xalaata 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 xalaat ba xam ko. Moo tax ñu lay aay yow bul xalaat ci moom, xalaatal rek ne am na moom. Xalaatal itam ne ku mat la. Xalaatal itam ne kàttan yemut fenn. Xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy rëy moo ko def. Loolu ci ngay xalaat. Kon xalaat mooy bi jëkk. Loolu du la jëlal temps. Waxtu wu ne mën nga nekk sa bureau sax di liggéey, nekk am médecin, malade yi ñëw nga di ci xalaataale. Xam ne lii Yàlla moo ko def. Yàlla moo leen teg feebar bi. Ak yu baree bari. Kon moo mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi muy xalaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.